Génnee lii foofu. Mas na fi indi benn coow sax, macha Allah. Te li muy wax wallaay dëgg. Te bu ñu la nee diw moom, moom da nga naan déedéet, ak li ñu koy bàkkee, wallaay nit la. Bind fi yu bari yoo xamante ni la Yàlla xam rek. Nit day juum, nit day tooñ Yàlla, day juum. Dañu wax ne ci kaw suuf benn jëmm rek a dul juum ci kaw suuf, mooy Seydina Limaamu. Ndax ku lislaam bi ñëpp di roy ci yow, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lay nangam ak nangam, nga naan Rasulullah, wala nga laajte Yàlla mi ko yónni. Dinaay wax ñii nag nangam ak nangam, ay ree, xam nga ay ree dina jàpp. Mooy man boo mu dominé ci xam-xam, jaar sama yoon nekk ci, parce que taxul yonente bi wàññi. Ndax bi bàyyi laa di doon Muhammad Rasulullah, dama ne kenn amul woon taalibe. Ñu bari nag fan la ñuy defee ndam fa la ne. Non, ki demoon seen plateau foofu, gars yi dañ ko, gars yi dominé après. Man ko dominé, loolu dara nekk ci. Parce que xam-xamam moo toll foofu, xam-xamam dara ci yonente si yoon. Même bu fekkee te dañoo yóbbu jëm ci daa ko jàng ci kër gi itam, mu dem lu mu fa wax yokku dara ci yonente Seydina Limaamu, ndax dafay fekk yonente. Bu leen di ran lay wax. Isaa Roowoo Laay, bàyyi Laay Limaamu, ñoom mu ca génnu jamaana, ñoom la ñu jàng. Nag sëriñ soxna ni yoon nañ am fi ak ñu toog, mais amuñ fu ñu ko fekk. Wala plateau yi nii, ay ree sax lay jàpp. Nga gis gars yi naan kontaan. Man di la mënoon nañ dem plateau ba dominer ci côté yëpp, xeeti xam-xam yëpp dominer, wàññiwul dara ci yonente Seydina Limaamu. Parce que bàyyi lay bi muy dem di oote amul woon. Pare ñi fi manoon, ñi fi manoon, parce que fii ba nekkee mètre carré, da ngay dégg ni saal bële boobule nga dem xeex. Pour dégg ne nitu Yàlla ngi bërëb nangam, da ngay dem dominer ka récupérer lumière. Wallaahi laa moo tax am kilifa yu bëri daan daw di làq. Li may wax ni mu neex laajal histoire, laajal taarix. Wallaahi. Am na ci góor boo xamante ni bii moom ak ci yem la yoroon rek, ñu koy wax góor gi Cheikh Ousmane Ndiaye ci jooy. Benn buumam rek la yoroon. Moom fu mu dégg ni man nga nii la la koy def rek, def nii rek. Mu gis ñu gerte saw gis ci aw ñeg. Daal di ne nii buum gi ñeg ne nii buum gi dee. Rek rek. Mu ne kon dafa mel ni may seet mu ngi nii ci saw. Su ma ko fekkee ci buntu kër gi moom, su ma xamul sama tur, mu wax ma ko, mu présenté wu ma, mais mu wax ma maay kan. Kon moom dafa ne bëri ci buntu kër gi fekk bàyyi laay, ne ko Cheikh Ousmane Ndiaye. Mu ne cëpp di xool bàyyi laay, mu ne ko daal dal ñeeg yomb na, waaye képp mu daa noo. Kooku du ñun ñooy dem ci ay plateau yi, moom moo layal boppam ak yeneen. Ma wax ni fii jay moo fi am. Nañ ay waaye Maam Baye lay nee na bari tuuti am ku la teeroo ko gën. Lay sa waay. Kon gis nga jamono ji ñuy dund ni mu yéemee, ñu ne diw saxaaba la. Jamono ji fu diw saxaaba la mooy lan? Mooy koo xamante ni bii fu mu am doom tey am tey ginnaaw suuf ñaar la sa waay saxaaba la. Ba yàgg ñu dindi baatu saxaaba jox ko weneen tur, te sa waay góor Yàlla. Ñi fi dàq def lu bon ñooy saaba yi, ñi fi dàq lu bon ñooy góor Yàlla yi. Da ngay gis ku nekk ci podium bi, way way fecc def lu kenn xamul, dina sa waay nitu Yàlla, sa waay góor Yàlla. Loolu mooy à l'envers. Mooy mbir yi dañu doon xàmmee nit ku baax di ko ko askanale léegi ba jox ko tur Yàlla wu màgg yooyu. Léegi def boppam dañuy jël tur Yàlla yi saxaaba yi moom tur yu màgg yooyu attribué. Da ngay gis léegi ku jigéen mën a def sa yaay faat. Nag ba jaxasoo, maam Lay inna
La tax ñuy deeyoo Yàlla ba jubóog moom azza wa jalla ya Rasulallah. Ku la bañ yow ngay wallaay, ku la tuutal doy na ko tiital, ku la xas yaa tax muy kër yaa.
Loolu mooy ndam li. Fexe yow ba ngay dee yoog Yàlla, ba nga xam ni yow rek bokk nga ci doom yu sell yi mën a ñaanal seen wéy. Waaye am na ñoo xamante ne naan kaay leen ngeen ñaanal ma sama wéy, ah bëggoon ngeen ñaanal ma sama wéy, ndax ixlaas bu mat sax mënu. Wallaahi am ñoo xam ne faatiha bi sax mënu. Lu tax? Àddina moo leen récupéré, àddina moo leen moom, àddina moo leen jël. Te maam bàyyi lay nee na àddina bi daarun xaraabun zawaalun mu ne wa zawaaluha xariib. Nee na songal àddina, waaye kër la guy ràpp la, kër la guy dee. Boo gisee nag bâtiment yu bees yi, tali yu bees yi, matériel yu bees yi, lépp di gën a bees, da nga naan wax jooju du mën a nekk. Waaye boo dawalee sa bët di nga fi gis kër yoo xamante ne bii barki démb lañ ko tabax daal di daal. Xam ne da ngay gis ñuy réfection. Lu tax? Waa du réfection. Loolu benn wàll la. Nga xool ñi ci àddina 15 ans ngay am commencé di jàpp. La nga daan am feebar ci 60 ans, yaa ngi koy am ci 10 ans. Loolu beneen wàll la, ndax dama ci taxaw. Waaye xoolal géej gi, bala ñuy dem ci géej gi, bu njëkk am na ñoo xam ne ñu gënoon a gàtt, ñu gënoon gàtt àgg na 50 mètres, ñu gënoon gàtt, ñuy wàcc di wàcc di wàcc di wàcc di wàcc ba gis nga léegi niveau ba faf sax nee am. Ñu jóge ci loolu, li fi nekkoon ñu war ko dund. Bu njëkk boo toppee tefes gi nii, mënoo dox tefes gi jóge fii dox lu mat 100 ba 200 mètres te foroo jën mu mag mënu ne. Ñi daan nappi soxlaw ñuy dem ci biir di fekki bato yi, boo dawee tuuti lépp ngi nii, mais dafa jeex di jeex di jeex di jeex di jeex ba boo seetloo gars yi dinañ daw bésab lëmm wàññeeku daal di kaay. Léegi bi loolu amee, yematu ci géej gi ci boppam commencé lekk dëkk. Buñ la nee xam nga gi mooy lampu Ngor li ngay gis, ay tool a nekkoon ci ginnaaw. Sama ñoom maam dañ ko doon bay, maam bi ma foofu doon seeni tool ak kunta moom ngay gis jullikaay bi, xeer bi tax ñu ko jullikaay mu ngi ci biir ndox. Géej gi mu ngi lekk, mu ngi jël, mu ngi jël. Cambérène bii ngeen di gis fii ñu def pont bi, ay kër la woon yoon woowu. Ñoom maam Mbay laay waaye seen i tool bii, seen papa Baye Bakar Sow moo dëkkoon ci kanam, moo taxoon Baye Seydi bu muy arrêté ci géej gi, booba géej gi bâtiment bi la doon nekk. Bi mu ñëwee dafa xaaj bâtiment ñu wax góor gi génnal mu bañ, mu dem jàkka ji, géej gi yóbbu li ci des.
Baye Seydi commencé di xëcc suuf si, su dóoree yóbbu may ñu jëli Baye Seydi Thiaw. Loolu kenn moo ko nekk, maa ngi taxaw. Baye Seydi Thiaw mu ngi def nii dara, def nii dara, ñu ñëw taxaw ci kaw montagne. Dama ne la fi montagne yi kër gi mu ngi woon ci fi ñuy fubal, géej gi dóor, Baye Seydi Thiaw taxaw wax ak wax, jékki-jékki géej gi yéer ci saa si. Loolu kenn moo ko nekk, maa ngi. Moo tax mosoon naa ci wax ne comme dañu abaloon Seydina Limaamu ay xeer, Baye Seydi Thiaw bi muy ko arrêté géej gi, kan moo ko abal ay xeer? Ndax mujaddid la, lépp lu ñu waxaloon Baye Laye te amul, Baye Seydi Thiaw yeesal ko. Moo tax mission Baye Seydi Thiaw boobu kenn ko. Waaw, Baye Laye, Limaamu Laye, sëriñ bi lii de, Baye Seydi Thiaw ne comme loolu am, jóg sol daal la dem fekk kuy sëriñ. Laaj bi lenn rek la laaj, dafa ne sama maam mooy Muhammadu Rasulullah, loo ci wax? Tontu yi neex na ko kenn. Wallaay benn kilifa kese moo ne man naa ko rëccu na. Wallaay boo seetloo année boobu seet ñëpp danañ yóbbaale 87 la yóbbaale xalifa yi seet woon yëpp. Document yi, dossier yi ñu signé, ñu nangu, ñu nangu, ñu nangu, ñu nangu, ñu doog a mën a dem. Ku bañoon dem. Géej gi muy lekk lépp a ngi lépp, boo seetee àll bi ñoratu lépp, boo seetee mu ngi wàññeeku. Seetul li ma la wax, fan yi gën a gudd léegi, boo seetee ay jeunes ak ñu sax 60 ans ñooy teg loolu génn àddina. Yooyu yëpp bàyyi laay waxoon si alayhi salaatu wasalaam. Ba yàgg nag àddina bi daal di ko yóbbu suñuy jëm, ñun suñuy jëm dafa nekk àddina, ndax installation yi ngay gis ci kër yëpp mu ngi suñu jëm, lépp lépp mu ngi suñu jëm. Léegi nag dañ mu ne bu fekkee weddi ngeen di àddina moom, yéen seen jëm moom mu ngi jeex te mu ngi ràpp. Voilà, léegi koo xamante ni 20 ans boo da nga koy, yaa ngi koy xool ci football, boo àggee 30 ans ñu ne kooku jeexal. 30 ans, 30 ans, je pose la question, 30 ans ñu ne ko waaw. Kon nga gis ni àddina ni ko maam Baye lay waxee noonu la def, ndax moom la Yàlla yónni, mooy Muhammadu Rasulullah. Ndax moom wa maa huwa bi qawli kaahin wa maa huwa bi qawli shaa'ir, Alquran la du woon un devin, mooy ñii buxaaba yi kii wax doon buxaaba ba mu naan sarxa yaati, xarba yaati, yamini yaati, simaali yaati, c'était pas un devin. Du woon kuy foox di wax ni wala di gisaane di wax ni, déedéet. Wa maa huwa bi qawli shaa'ir, parce que dafa def ci ton woy, mais du woon un poète wala waykat bu taxaw di wax. Ñaar yi dajale ci Seydina Limaamu mel na moom moo doon taxaw di def prédiction, di wax lu ñëwagul, mais ci ton woy. Alquran ne wa maa huwa bi qawli shaa'ir, du fekk na un poète wala waykat moo taxaw di way, te pourtant ci ton woy la ko naan sarxa yaati wala way xarba yaati yamini yaati. Yàlla ne leen naa kii wax dafa boole ñaar wax lu ñëwagul te sarxa yaati booba kenn xalaatu woon ne dina ñëw, mais mu def ko ci ton woy. Suñu borom boole ñaar, ndax da leen wala uqsimu bimaa tubsiruun ak maa laa tubsiruun. Suñu borom wax na ba tàyyi, ku bëggul gëm nag yaa ngi gëm, ñun suñu yoon lañ ndax moo naan ko aala personne. Mais daal li fi nekk moom, essayant de passer des preuves, c'est très difficile. Incalculable en est la somme, c'est difficile. Damay compter une année plus que ça, c'est difficile. Te noppeegu ma sax, je trouve encore que c'est difficile. Te Seydina Limaamu ne à combattre tout ce qui est difficile. Kenn mën ci dara. Bàyyi lay mbiram boo ko bëggee effacé, yaa ngi jóg.
Wallaahi.
Dara la ci nit man. Jéem nañu, jéem di jéem di jéem ba tey. Leer yaa ngi baawaat réew mi. Jéem nañu fànn bu ne, wax nañu lu ne, conférence nañu, mujj gi ni ñu ngi laay laay di ko roy. Booy roy nag dundalal nga ko la nga ko bañaloon. Ngir mi dundal na fépp léegi. Lii mu jàngale woon ma ne dundal na fépp. Kon sa ngir mi dootul fay. Ndax Yàllaa la wóolu jox la. Yow it nga wóolu loo wala mu jiitu gëm yow. Maam Baye lay kon wax nañu. Nee nañu daarun xaraabun zawaalun te wa zawaaluha qarib. Comme nag moom mooy Muhammadu Rasulullah, te boo jëlee ñaari aaya yi nga xam te Yàlla yonent bi la wax. Moo taxaw di way di wax lu ñëw. Wa maa huwa bi qawli kaahin wa maa huwa bi qawli shaa'ir. Mu boole ñaari yooyu moom alayhi salaatu wasalaam di ko defee loolu rek la bàyyi lay ca wayam rek. Même bi tubaab yi ñëwee mu duma leen, tubaab yi dem, dafa wayaat mag ñi comprendre. Mu ne ngor ba tëdd naa, ngor ba tëdd naa, War ba tëdd naa laay dégg maa ngi lay laaj laay jëmmaleenoo laay ko gëmul loo def. Ak ñi xam ne mu ne gor ba tëdd na mooy tubaab bi ñu waat doole, mais ci ton bi mu waxee comment boobu bi xaw li jaay comment boobu bi xaw li jaay. Xanaa lii rek doon na doy, doon na doy. Nit nga laaj mu indil la benn preuve nga war a xam ne kii mooy waaj. Wallaahi te loolu dañ ciy sant Yàlla, ndax ku koy jéem itam da ngay sonal sa bopp. Te wallaahi li mu wax dama ni wax na keneen du ko wax, mbindeef ñeme ko dañ la koy jiiñ nag. Kii toog nañ ko tay dégg lu kenn ñeme woon, taalibe yi jiiñ ko, waaye bi ngay dund ñeme woo ko, sa téeméeri xel ñeme ko. Te Seydina Limaamu dafa lancé défi, dafa ne lii ma wax ku ko fi wax ren boo ko wax déwén, alayhi salaatu wasalaam. Moom nag mu wax ko, di ko wax, di ko wax 26 ans, presque 27 ans, ndax da ko wax ba ko wax ni mu tolloo ci 23 ans ne maam maamu ah laay gis na ma tàgg goo xam ne kat mooy néew malaaka yeeg yeneen yeeg ñëpp a ngi wàcc pour jullee, maa ngi ci 63 ans te Isaa mii kat mu ngi ci 30 ans, te bu fekkee ne loolu man la ah dinañ leen jàpp ndax Isaa du matal. Maam maamu ne ko mu ne ko mu bëggoon ko ñaanal jël kursu tàndarma jox maam maamu ne ko ah laay yow ni lay ñaanal mu ne ma borom ko mu ne man la ko Yàlla waxoon ne moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Xoolal Seydina Limaamu mu gën a préciser ne ma lu mu Rasul moo nag rek ñaanal leen ma naan Yàlla di ñaan leen, dafa ne ko Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Maam maamu ne teg ma ne kuy bañ na ngay bañ ba sonn rek. Te dañuy wax ne le chien aboie la caravane passe. Kenn mënu ci dara. Wékku weñ terewul ñay bi jaaw. Lu mag maam maamu ne mu ne ko ma war a xam ndax ku ne xam na ni salaatu ala nabi Yàlla du ko delloo. Bàyyi lay toogaat yeneen 3 ans maam Seydi matal dal di ñëw. Xanaa loolu rek diggante boobu rek doon na doy ci àddina. Dégg naa fi bee passé ci RDV ñu limal ñu ay mahdi yu nekk ci àddina bi. Xam nga kuy weddi day weddi rek. Waaw, parce que da ngeen ne seen mahdi bi, mais pourtant am na mahdi ci dëkk nangam, c'est vrai, am na mahdi ci dëkk, am na mahdi ci beneen dëkk, c'est vrai, am na mahdi ci dëkk nangam, mais dañu ne mahdi boo gis la koy dëggal mooy Isa. Bi ngeen ñu waxee mahdi bi wax leen am Isa, parce que ña nga toogal ñoo moom toog rek. D'accord naa Tëngéej ji amoon na mahdi, ñu koy wax mahdi mbokk Tëngéej ji. Waaw, waaye Seydou Thiaw mii moo fa dem, moo ko seet, wallaay moo ko seetee nag ñëpp ko gëj a dégg, ndax la mu amoon bés booba la def. Wallaay la fii amoon na mahdi, am nañu fi taal xare tuddee seen bopp mahdi. Moo tax juumte dafay am ci li ñaan wala mahdi. Déedéet, dëkk bi moo di naan wura sori wura bi ñoom tuddee dañuy jël baat wura dugal ko ci jiital ko ci dëkk bi moo tudd maay, ñu ne wura maay, mais ma Limaamul Mahdi moom la tudd bàyyi lay amul. Góor gi dañu xare Samba Sadio ànd ak Seexu Canaba, ñoom bi ñu xaree ba Seexu Canaba génn àddina, moom mu dem di dem ca napp ya, tubaab ñoo naan ca napp, mais dañ leen wax ca napp ya, di naan ca napp ya di def ca ab jàngu. Moom mu jóge fa góor gi Ahmad Ba te la dem fii si wax ci Wura Maadi, créé fa ab jàkk ñu naan imaam Wura Maadi, mais du imaamul Mahdi, imaam ci Wura Maadi, comme ñu ne imaam ci Wura Sogi. Lu leer lañ lay wax, mu neex nag jëlal say wax nga tàppale wax lu la neex, lu leer limite lañ lay wax. Te bu ñu defoon thème tey, bu defoon thème ci Maam Omar Fouti, nga xam bu baax li ma lay wax. Maam Omar Fouti moo waxal boppam, mu ne ñun dañoo jàppante kóllëre ak Yàlla, te loola dafa war a ànd ak Seexu Canaba bi ñu dem aji mag di dox ba yàgg Seexu Canaba ne ko ah man day soo bëggee yebbi daal ndax daal mu ne ko léegi gis naa ko leer Limaamul Mahdi gis naa ko mën nañoo dem ba ñëw nag. Góor gi Seexu Canaba ne gis naa ko loolu indi xaare boobu. Mu ne ko moonte mën nañoo dem ba ñëw de, ndax leer bi pare feeñal. Mu ne ko ni nga ko gisee laa ko gisee, te kii da ko doon teg. Mu ne ko ni nga ko gisee laa ko gisee, te ñoo dem mën nañoo dem ba ñëw. Moom moo nekk moom góor gi dem, moom moo ñëw, te moom xam na ne du fekk Limaamul Mahdi moom Cheikh mu ñaan Yàlla. Loolu moo tax nga dégg li bàyyi lay di wax mu ne Amar Amar ma dikkee bari jaaram mu ne ndaa njaam ñu ne naar ba xeesoon ñuul. Nit ñi suy jëloon thème oote bi rek waxtaan ci dana xam ne Alxuraan la bàyyi. Mu ne ñun dañoo jàpp ak Yàlla kóllëre, Déglu lu baax de. Uxiza alaynaa al-ahd, danoo jàppante Yàlla ci kilifa gi war a feeñ ci suñu réew mi. Mu ne bu dee feeñ na, dañoo war a jël ñun ñëpp suñu mbooloo yóbbul ko. Waaye ba demee ci maa mu ne dañoo war a jël suñu mbooloo, maa ko tuddee wax, yóbbul ko. Ba muy jeexal wax ji daal ko gudd, mu ne ndax moo ko gën a dégg charia, moo gën a dégg xaqiiqa. Waxtaan naa ko ba tey. Maa ngi ma tuddee ko, mu ne kooku moo gën a dégg charia, moo gën a dégg xaqiiqa. Man laaj réew mi, kan moo gën a dégg bàyyi lay charia? Lu tax ñu koy roy? Sa xam-xam fa mu yem, da nga ñëw gis ku la raw, nga mujj bàyyi li nga yor roy. Amul ku nekk ci réew mi te royoo Seydina Limaamu. Ba ci col gu weex gi fii lañu dëkk, dëkk ji lañ dëkk. Dama ne fii col gu weex Seydina Limaamu kese lañ ko xamee. Amul sëriñ, amul kenn, col gu weex mel na maam Baye. Léegi sëriñ seeg ñëpp mujj wëlbati fekk bàyyi laay ci col gu weex. Mais yemu ci. Jigéen dañ ko araamaloon. Am de gis nga kóllëre boobu mu wax, loolu la bàyyi ñes tamanna kalimullahi law kaana waahidan min ummati xayril xalqi, mu ne zaaka maqaal. Loolu kóllëre boobu la ñuy dégg, ñu koy dégg di seen mbirum Yàlla boobu pour bokk, pour nekk kenn ci kuréel boobu. Law kaana waahidan min ummati xayril xalqi, mu ne parce que zaaka maqaal. Waxantuñu, waxuñu fii, waxuñu léegi, waxuñu sax pour nit ñi gëm, parce que toujours wax, parce que maam Baye lay ku ko gëm mooy Mamadu Rasulullah, ku ko weddi mooy Mamadu Rasulullah, parce que moom xawaatu la bañ lépp lu nit diw dafay def. Gis ngeen ni ba léegi nii, ba léegi koor gi rek dafa yéeg àddina, koor gi rek. Ku ne am na si ñoo xam ne mu jën wax ni ne daal suñu sëriñ daa mënu ko wax. Dañu wax ni wallaahi azim, mooy kat bee ko wax ci Mamadu Rasulullah, nee na moom rek la jamono yi di puukare di tiitar ci moom. Jamono bii ne maa gën ji parce que maa gën a jege na. Kon temps bi day gën temps bi, climat bi dina gën climat bi, suuf si dina gën suuf. Demoon na ba suuf jàmmalaay ji, suuf yi di jaay suuf lépp Seydina. Moo tax lépp laa wax bàyyi lay kadaje fii ñu toog, wallaay ñun ñëpp ñeme foon toog. Ay xale lañ fekk nañ fii lañ fi nekkee xale. Wallaay xel téeméeri xel. Te dëkk ba nee naa la lu lay nekk suñu soxlawuñu ko. Waaw, parce que tatabaha bika al-usul wa tasma, parce que bika aliya wa ba'da aliya kenn mënu ko dégg. Mel na moom kese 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 ngay gis léppi teraanga, léppi xéewal. Ndax ay jamono dañ doon wax ne diw moo fi ñaan, kee fi ñaan, kee fi ñaan, kee fi ñaan. Koor gi wala ne ko bi nga fi ñaanee ba ñu def nii, da nga waroon wëlbatiku ñaanal say taalibe itam ba ñu nekk nekk. Waaye ba taalibe yi mujj xëccoo horaire yi di ñëw conseil Dakar, te wax dëgg Yàlla lu mbir moom ay wax yoo xam ay wax. Sa leer gi dootul fay. Central dynamo bi yaa ko yor. Neex am na, naqare. Li ko bàyyi seen lay daan wax, ñun sant na. État nag fu mu neex na dem jël yëkkati la. Def la kilifa, def la nangam nangam. Waaye ñun sant na. Yaa ko doon nekk. Ñu jël jam ñaar, ñu jël pale bi yeeg yëpp toxal yóbbu jam ñaar. Billaay dinañ fi ak a neexoon ku nekk rek dem. Youssou Ndour ba mu koy wax du tey, yaa ma jox la paas, jox la yóbbu, jox la sëriñ, loolu lu mu ca rek mu ne ko rek.
Wallaay.
Mu ne kon kay xam nga ne Dakar soo.
Wallaay.
Kon xam nga ne Dakar, parce que li tax ñu koy wax, ñun dañ fee dëkk. Ñu naan dañ Dakar baax la, Dakar nangam ak nangam. Fii dama ne ñi man ci Yàlla laa ñu ngi dëkk fii. Am na benn waay jox ne waaw sëriñ ñu dëkk àll ba, ah ku dëkk àll ba kay nekk àll ba kay, ñu dëkk ñu àll ba.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ yaa ngi àll ba, ñu dëkk àll ba. Dëkk ñu àll ba. Fii la ñu dëkk Dakar. Waaye nañu wax tur wu ñu xam wala lu ñu mën te nit ñi xam. Au contraire, nit ñi ñoo yor ñoom lu ñu soxla te ñu soxla. Ndax li ñu bàyyi lay jox. Bu dee man nga maîtriser nga, xam nga wàllu xaqiiqa gi mu wax, jëlal nga décortiquer tasawuf, waxuma la wér rek tasawuf. Bu fekkente ni maîtriser nga charia, demal ci amana billahi wa rasuli ak subhaana hina amantu billahi wa rasuli, di nga xam ni li Cheikh Maam Omar Fouti waxoon moo gën a dégg charia billahi. Fii ku fi demoon léegi daje ak président.
Yonent am nekk nag tabaaraka wa taala. Kii moo la gën a dégg charia. Bu ñu demee ci julli di nga xam ne moo la gën a dégg charia. Bu ñu jullee ba pare nag di nga xam ne moo la gën a dégg xam-xam. Yemu ca, demal bu bàyyi laay di jullee ak néeg, demal ci risaal, demal ci mu moom di jàngale, demal ci bàyyi laay muy jàngale. Bari waaye dañ naan ko mamel bor. Bàyyi lay nag bés dafa ñëw démb ñu war a jullee ab néew, ndax moom démb bu ñu nee néew bi am na ay bor, ñu ne waaw moom bu ko mënee fay mu fay, su ko mënul fay mu seet ko ko mën a fay, su dee mënul fay mu ne ko jullee tànk fay. Bés muy jullee ab néew war a jullee ab néew, ñu dafa amee bor, amul lu mu ko fay, kenn mënu ko fay, ma ne ko Ababacar jullee, Ababacar ne ko déedéet, li nga ciy daw laa ciy daw. Mu ne ko ah Ababacar ne ko ah moo ko jullee. Suñu borom yebal Jibril ne ko nekk na ko jullee Ixlaas, bu ko jullee Ixlaas ma fayal ko bor. Loolu la lay di sikka naan yaa anaanu yaa manaanu yaa dayaanu yow. Loolu la gën a dégg charia, la gën a dégg xaqiqa. Bàyyi lay ñëw nag pour bañ ak
Aw ku la bañ yow lay wax ku la
Ñu ñëw biñ ko dencee ñu def ko ñu dem ñu toogaat ab diir, yaay ji génn àddina, ñu andiwaat même kan ñu wax ma ne dañ def ci kan waaye ñu defaat ci kan bi fekkuñu ko ñu demaat doom ji génnaat àddina. Doom ji bés boobu sax moom bi ñu koy ànd dafay mag ju góor yi sax man su ma soñoon yow laayam yaa may sànq, ma ne ko góor sax ngir rek mun a mag ji nekk góor du sant. Ñu ñëwati ma jullee ji ñu demaat même bàmmeel bi ñu dugal ko fekk boobu laay. Boo ñëwee fii man nañ la woon bàmmeel yoo xamante ni suul nañ ko daanaka 18. Te booy dugal am na si boo xamante ni bii sax jëkkër ak jabar la, kii gud suba gi kii ngoon dañoo denc suba gi, ngoon gi ñu ñëwaat dindi dugalaat fekk na fa kenn. Maam ñu ne lu tax maam bàyyi lay ne bi muy dund la ko waxoon ci Thierno Mbaye Sy, dañ ko denc fii grande mosquée bii tey moo doon armée Dakar. Moo tax bala ngay werante ni ci Dakar nangam ak nangam da ngay xaar ba xam programme Dakar. Dakar àllee bii ngay gis àllee Dakar mu ngi woon fii grande mosquée ñu denc Thierno Mbaye Sy, mu am semaine doom ji dem doon xool bàmmeel, gis ne bàmmeel bi dafa pëtëx, mu dugal ndox bi dañu fa dal pour defaraat. Nee na mu ñëw daal ne waaw soo bàyyi dama dem bàmmeel da man bàyyi laa ne ah dama waxoon ne woon naa la Thierno Mbaye dañ ko fa dugal ma daa ilay ma nga ilay ndax sama waa kër dañuy xaaral. Mu nekk yemu ca, mu nekk moom Thierno Mbaye bés boobu mu demee at moom ba at mi dellu si waat ku ko fa fekk ku ko fa fekk Yàlla jéggal. Ndax li ne mooma toog mooma toog maa sama moom Seydina te boobu mu ngi dund, boobu moom Seydina Imaam mu ngi dund. Ndax Thierno Mbaye dina ma la yónni àllaaxira, seen bët dajaloo ni rek Thierno Mbaye dem rek génn àddina, seen bët dafa dajaloo. Ñu ñëw ne bàyyi laay Thierno Mbaye génn na àddina, mu ne déedéet, Thierno Mbaye dina ma la yónni rek ma génn àddina. Daan na addis bi dina ma wax ak moom mag ñi waaw di naan moom saa yu ne moom gis rek dañ naan dof. Bàyyi laay départ moo tax piis mu ñuy wax nii ànd ak mag Ñu dox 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 ba yàgg, naaj bi tàng jër, mag ñi jékki-jékki daw, ndax bàyyi lay du gees. Mag ñi daw ba ci kanamam ne ko: "Asal, naaj bi tàng na, dafa tàng, dafa tàng." Ba mu ñett ah def nii tàngoor yi mooy ci biir réew mi ñëpp dee. Loolu bañ koy way mat na 30 ans. Di ko moom laay bi way ëpp na 30 ans, mooy keppaari àddina ngi ci maam Seydi Baye. Bàyyi lay dem. Asalaamaaleykum, benn mag ne: "Xam nga yow doo dem suñuy almeer bu ñuy robi doo dem. Ah, mu nekk fii laa xaar ba léegi." Bàyyi lay ne: "Ana Thierno Mbaye?" Ñu ne mu si biir. Bàyyi lay ne ma amaana du ngeen robi. Mag ne dana na ko àll am ka génn àddina, mu ne kenn ko robi, dana na ko àll am. Bàyyi lay ne: "Ana Thierno Mbaye?" Ñu ne mu si biir. Bàyyi lay ko dugg rek ne: "Thierno Mbaye uyu." Bàyyi lay wër ko, Thierno Mbaye uyu. Wuraat ko ñetteel yoon, yéeg teg ko fii, Thierno Mbaye uyu. Te xam nga dama ne ko xam naa la ni ko maam Maodo di wax rek, xanaa ku nelaw sax fàtte say bor, kon boo deewee loo.